Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di nil information yi yaataareel. Ginnaaw moom Ndella Madior Diouf ba mu génne ca la nga xam ne moo di kaso ba ak léegi, sénégalais yu bëree bëri réaction ba nga xam ne moom lañ amoon ci émission ba nga xam ne moom la doon séq ak suñuy naataango, ca lañ jàppee ni moom mi nga xamante ne moo di Ndella Madior Diouf dañu ko tooñ. Waaye ci émission ba mu doon séq ak ka nga xam ne moo di Bijou Ngoné ni ki démb ca confrontation, sénégalais yu bëree bëri nag ca lañ amee ak njàngat ci employé boobee nga xam ne daf ko doon liggéeyal. Moom daal dinay génn ba def ay révélation yu doy, daal di xamle moom moomee nga xam ne ab employé la woon foofee nga xam ne moo di ca Ndella Madior Diouf, daal dina ca indi ay leeral yu leer nañ ñi, daal di xamle ne moom moo boole kookee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf. La waral nag mu daal di koy boole mooy Ndella daf ko daal di def lu ko naqari lool, ndax itam bu yoree la nga xam ne moo di yooyu la xale ci pouponnière ba, xale yi doon def la nga xam ne moo di feebar, waaye itam doon manqué meew lool. Moom moomee nga xamante ne moo di Ndella Madior musul wax, waaye itam musul yëy yàbbi ci xale yooyu. Moom moomee nga xam ne nag moo nekkoon ca boobu le pouponnière daal dina indi ay leeral yu yaatoo yaatu. Mu ngi xamle ni xale ya nga xam ne daal dañu leen a yoroo, feebar bu méttee métti moo leen daal di daloon ci pouponnière boobu. Nee na bi ñuy filmer, waaye tam ba muy dem ci hôpital boobee nga xam ne moo di Albert Royer ngir wane la nga xam ne moo di situation yooyu la tout tànk ba mu fay dem, lenn rek moo taxoon ngir ñu daal di ñëw dimbali yooyu la xale, moo waraloon mu daal di sol daalam demoon fa nga xamante ne moo di ci Albert Royer ngir daal di jàppale xale yooyu nga xam ne dañoo feebar. Maanaam daal xale yi dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar ci wàllu wér gi yaram. Doy na waar daal ba yegg ca lool. Moom xale bu jigéen boobu daal dinay def ay révélation, xam le ni moom moo siiwal ka nga xam ne moo di Ndella Madior, nekkul benn yoon ka nga xam ne moo di Nogaye Kara. Li waral mu def lu ni mel nag, nee na moom dafa amoon njàqare lool ci xale yi, ndax bénévole la woon, da daan ñëw ci boobu le pépinière di dem ak a ñëw. Looloo waral ba mu ñëwee ba gis ni situation yi daal doy na waar ba yegg ca lool, moo waral mu daal di jëloon yooyu la vidéo ngir daal di dimbali yooyu la xale. Xale yi nag nee na nekkuñu fa woon gratuitement comme ni ko Ndella di waxee. Dafa fekk ne xale yi nga xam ne ñu ngi leen doon indi foofee nga xam ne moo di ca boobu le pouponnière, li leen fa doon indee, seeni waajur dañu doon fay ba noppi itam di joxe njëgu kuus. Waaye Ndella Madior Diouf ñëpp foogoon ne dafay def loolu te Yàlla tax. Nee na nit ku ci ëmb tamit ba yegg ci benn état bi, moom Ndella Madior Diouf dafay daal di jël la nga xam ne moo di sa doom jooju, weer wu dee ngay fay. Nee na noonee la nekkee woon ci boobu le pouponnière. Moom xale bu jigéen baa ngay wéyal ay révélation ci bile émission, mu ngay xamle également te ni manqué ya xale yi doon manqué ay meew taxoon na Ndella daan leen wax de leen jël benn kuddu ba noppi itam daal di koy yëngal, bu faree rek nga jox leen ñu naan, ndax la meew boobu dafa nekk meew bu fort. Maanaam daal dundu xale yi dafa metti woon. Nee na carnet yi nga xamante ni sax moom la ñuy jox ñooyu la xale, maanaam carnet yi nga xam ne moom lañ leen di jox bu ñu amee la nga xam ne moo di doom, carnet yooyu ñoom benn yoon rek mësuñu cee gis yooyu la carnet ba xale yi di ñaqu. Xale yi duñu ñaqu, waaye itam duñu dem gisi la nga xam ne moo di kër docteur. Doyoon na waa daa ba yegg ca lool ba tax na xale yooyu bu seen biir daan daw, moom nee na dañ daan yëkkati li nga xam ne moo di ndox ak xorom, def ci tuuti suukar, di ko yëngal, di leen jox ñuy naan ngir seeni biir daal di arrêté, ndax itam dañ daan wax ni loolee nga xam ne moo di jaare moo leen dal. Doy na waa daal ci xale yooyu nga xam ne gannaaw ba ñu gane see àdduna tegu ci loxo yooyu nga xam ne moo di loxo Ndella Madior Diouf, ci ay jafe-jafe yu méttee métti la xale yooyu nekkoon. Loo waral mu daal di jël vidéo yóbbu ko ca yoon ngir ñu xam xale yooyu nga xamante ni dañuy soog a gane si àdduna la nga xam ne ñu ngi koy dund. Doyoon na waa nag moo waral mu daal di sauver yooyu la xale. Ndella Madior Diouf nag mu ngi naan ko li ngay wax du dëgg benn yoon, ndax boobu l'émission c'était en direct, ba noppi itam ñu jël xale bu jigéen bi en direct ci bile plateau, muy expliquer li nga xam ne moo di boobu la situation. Njàqare gi nga xamante ni daal moom la ci sénégalais yëpp àndal, ànd ci ak soke, mooy que ni moom moomee nga xamante ne moo di Ndella Madior Diouf, ñëpp dañoo foogoon ni xale yooyu daf leen yoroon ci gratuite, alors que xale yi dañ daan fay. Doy na waa daal moo nekk li nga xam ne moom la ñëpp doon commentaire. Moom Ndella Madior Diouf ma nga xam ne ni ki démb ca confrontation daal nekkoon na émission bu metti lool ci moom, tax na sénégalais yu bëree bëri amaat ci ak njàngat bu doy waar, ndax xalaatuñu woon ni Ndella Madior Diouf sañ na lu ni mel. Nee na itamit ñoom xale yooyu yi nga xam ne ñoo nekkoon ci pépinière boobu tolloon nañ ci lu ëpp ci 40 xale bañ leen yóbbee ca l'hôpital gannaaw ba ñu ko tegee moom Ndella Madior Diouf loxo. Ba ñu ko tegee loxo ak léegi, Ndella Madior Diouf nekkoon ci kaso bi ci ay weer yu baree bare. Ginnaaw ba mu génnee nag, moom Ndella ci la doon def ay révélation di xam le ni dañoo génne woon vidéo ba tekk ko génne nekkul kenn ku dul Nogaye Kara. Leeral yee ca tukkee nag mooy moom moomee nga xamante ne moo di Nogaye Kara génnewul yooyu la vidéo. Moom moomee nga xam ne moo di xale bu jigéen ba duggoon ci boobu la émission ni ki démb ca confrontation moo xam le ni li waral mu daal di jël lu ni mel daal di koy génne mooy moom moomee nga xamante ne dafa doon liggéey en tant que Vol dafa jaaxle woon lool ci xale yooyu nga xam ne dañoo nekk ay tout tànk, sonn lool nag. Nee na dañoo sonnoon ba noppi itam daal di feebar. Looloo waral mu daal di génne woon yooyu la vidéo, teg ko ci loxol yoon ngir ñu daal di koy jàpp. Nee na procès ba nga xam ne Ndella daal di na koy amal, nee na moom demul woon benn yoon ngir daal di koy gën a dugal ci lu ni mel. Nee na bi ñu ko wooyee demul, ndax itam daf doon bañ ko kee nga xam ne moo di Ndella Madior delluwaat ci kaso, ndax kenn ku nekk ci Sénégalais yi mérité nga deuxième chance. Nee na looloo waral ñu daal di may Ndella Madior deuxième chance ba demul témoigner ji loolee nga xamante ne moo di mbiri doy waar ya nga xam ne moom la gisoon ca pouponnière boobu. Pouponnière ba daal, bu ñu bëggee dégg dëgg, noonee la ko Sénégalais yëpp daal di xamee, daal di koy waxee noonu. Doyoon na waar daal ci moom moomee nga xamante ne moo di Ndella Madior ma yoroon ay tout tànk yoo xam ne dañoo feebar, ñenn ñi sonn lool, ñenn ñi di dee ci boobu le pouponnière. Moom daal kaddu ya ba mu jugee ci xale bu jigéen boobu ak léegi, Ndella daal mbetteel gu rëy la ca daal di àndal, ba noppi itam yiyul yàbbi benn yoon naan ko li ngay wax du dëgg. Looloo nekkoon li nga xamante ne moom la Ndella doon commentaire, ndax xale bu jigéen ba lam doon wax dafa nekk loo xam ne dafa mel ni da koo teg fu wóor, maanaam daal ci ay sources yu fiable la daal di taxaw gannaaw ba muy génne yooyu la kaddu. Waaye tamit muy xam le ni Nogoy Kara takkewul, laalewul ci lu ni mel, dafa fekk ni rek Nogoy benn appui bu ndaw la ca daal di def ndax mbir mi mën a exploser, ndax moom moomee nga xamante ne moo fa doon liggéey moo nekkoon di dox ci suuf te itam di lijjanti nu mu mën a def ba xale yooyu daal di jotaat seen ab liberté, dem si seenu njaboot, ndax métti woon na lool gannaaw ba ñu gisee moom moomee nga xamante ne moo di Ndella Madior yor yooyu le xale ba noppi tam munu ca dara. Nee na itamit la tax moom moomee nga xamante ne moo di Ndella Madior di def li ko gën a naqari, ndax itam waajuru ñoom ñooñee nga xam ne ñoo di xale yooyu, képp koo ci nekk te joxe woo la nga xam ne moo di sab xaalis, maanaam daal fayuloo, nee na ñu demee ba fin du mois daal ngay bañ a fay wala ngay yeex a fay, nee na dalay laay fal daal di génne, daal di xamle sa waa kër ni am nga doom, ba noppi itam génne xamal say mbokk ni ëmb nga ba am ci doom. Nee na looloo nekkoon menace ba nga xam ne mu ngi ko doon jagleel ña nga xamante ni ñoom ñoo yor seeni doom ca pouponnière ba. Tax na ñëpp doon fay ba noppi itam doon def seen kéemtulaay kàttan ngir matale la nga xam ne moo di fay ga leen waroon ci seen ab diggante. Doy na waar daal ci kaaw Ndella Madior Diouf bi niki démb ca confrontation bañ doon amal foofee ca 2STV. Ginnaaw kàddu yi nga xam ne rotee na fa, mënees nañoo jàpp ni Ndella xale ya nga xamante ni moom la yoroon lu toll ci 40 xale yoo xam ne bañ leen di yóbbu ci hôpital ba, gannaaw ba ñu ko jàppee moom Ndella, docteur ya témoigné ñu ngi doon xam leen daal état wu xale yi dafa nekkoon état grave, te itam xale yi dañoo manqué woon ay soins, xale yoo xam ne ñàkk wuñu, demuñu hôpital, lekkuñu lekk gu baax. Looloo nekkoon la nga xam ne jafe-jafe yu méttee métti la. Noonee la ko Sénégalais yëpp daal di déggee gannaaw démb ca confrontation boobu. Waaye ñi ca am lu leen naqari daal di nay bari lool ci askanu Sénégal. Commentaire yi, yenn followers yu baree bari mooy que ni Ndella kenn waru ko woon a bàyyi. Ñenn ñi naan dañ ko joxaat deuxième chance ngir mu mën a def lu baax. Moom Ndella ba mu génnee dafa daal di takk rajo yi, commencé woon di wax. Waaye démb ci confrontation dal ci la mbir yu baree bari daal di leer. Ka nga xam ne moo ko évité woon sax di Bijou Ngoné dafa toog ci plateau bi ba mu yàgg mu ni moom dafa choqué, ndax itam kaddu yi nga xam ne mu ngi koy dégg ci ay témoignage muy ñëw ci bile émission daf ko daal di jaaxal lool, ba noppi itam mu daal di tiit ci kaw ki nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf. Ndella daal moo daal di waxoon, waaye itam Ndella aussi moom moo daal di taxawoon ci kanamu Sénégalais yëpp daal ne liñ doon wax ci moom amul. Ba tax na loolee nga xam ne moo di confrontation ba amoon, moom moomee nga xamante ne moo di Ndella, kaddu yu baree bari daal di coy rote. Waaye li jaaxal Sénégalais yu baree bari mooy cas bi nga xamante ne moo di xale yooyu nga xam ne seeni waajur dañ leen a jur ba noppi itam daal leen fay dénkaane, ndekete kenn sànni wu leen te noppi itam kenn mayu leen ki nga xam ne moo di Ndella, dañ daan fay weer wu dee. Looloo jaaxal Sénégalais yu baree bari. Ñu baree bari dañoo foogoon ni moom Ndella da ko doon def te Yàlla tax, ndekete dañ ko doon fay. Looloo nekk kaddu yi nga xam ne kamu doon liggéeyal foofee nga xam ne moo di ca pouponnière ba moo ko daal di yëkkati ci biir. Dikk ak yéen ca la xew ca diwaanu Bignona. Bignona la ñuy desandi gannaaw ab commerçant boo xam ne ay atam toll na ci 65 ans, moom lañ daal di fekk ci ab auberge mu daal di ñàkk ba kenam. Allahu akbar! Commerçant boo xam ne daal ab xale bu jigéen la nekkaloon ca boobu le chambre. Gannaaw xale bu jigéen ba ay atam mu ngi toll ci 43 ans, nekkoon koo xam ne da doon jaay boppam. Ñoom ñaar daal ñoo nekkoon ci ab auberge ba. Moom moomee nga xam ne moo di pa boobee nga xam ne dafa mujjee ñàkk ba kenam ca boobu le auberge. Turam nag mu nga nekk ca xam ne moo di Akamisoko. Moom daal Akamisoko mi nga xam ne daal di nañ ko fay fekk mu daal di ñàkk bakkanam ca boobu la auberge. Gannaaw loolu itam fekk nañ fa ay traces de sang. Loolee nga xamante ni moo di police ba mu ñëwee pour daal di def ab enquête am, xam le naan ne daal pa ba daal di nañ ñàkk bakkanam. Commerçant bu mag a mag la, ay atam mu ngi toll ci 65 ans, mu daal di ñàkk bakkanam ci ab auberge. Muy mbir mu doy waar, mbir mu ñëpp di ñaawlu. Ab pa kilifa gu toll noonu demoon ci ab auberge ba daal di fay ñàkk bakkanam, bokk na ci li nga xamante ni Sénégalais yu bare bari dañu ko ñaawlu ba ñu ko déggee léegi. Ñu baree bari itam ñu ngay xalaat ak njabootam. Moom moomee nga xam ne ab pa la, ay atam tolloon ci 65 ans, mu dem ba amul njaboot, waaye itam ñu fekk ko ci ab auberge mu daal di ñàkk bakkanam gannaaw ba mu fa nekkee ak la nga xamante ne moo di ku doon jaay bopp. Demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile. Diwaanu Touba la ñuy desandi gannaaw lakk gu metti ga nga xam ne daal dina fay am. Lakk gu méttee métti moo am ca diwaanu Touba ba loolee nga xam ne moo di hôtel de ville ba, maanaam daal ca mairie ba moo doon lakk, lakk gu métti diggante 6h48 ba 9h ci suba. Mu nekk lakk gu méttee métti te daal di ànd ak yàgg, lakk goo xamante ni balaa sapeur di yëg si bay fay jëloon na temps lool, ba sapeur yëg si itam jël na temps ngir lakk Googu daal di fay, mu nekk lakk gu yàgg yàgg ba noppi itam daal di métti. Ni ko Sénégalais yëpp di laajee mooy est-ce que amul ay papier yu am solo yoo xam ne daal di nay ànd ca googu lay lakk ba daal di lakkaale ba jeex? Muy mbir mu doy waar fii ci réewum Sénégal. Mu nga xewee également ca Touba. Mu nekk loolee nga xam ne moo di lakk ga mairie ba doon lakk, lakk gu méttee métti daal daal di yéeme ca mairie ba nga xam ne moo di mairie bu Touba moo lakk lakk gu ni mel ba sapeur daal di ñëw di ko fay fay gu yàgg yàgg. Gannaaw arrestation ma ak léegi, février ak tey, ki nekk ci ak njabootam di ko toppatoo ak itam moom moomee nga xamante ni moo nekk ca kaso ba, ka wax lu ni mel nag di Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo itam di feddalewaat kóllëreem ak digganteem ak ki nga xam ne moo di Viviane Chidid. Moom Viviane moomee nga xam ne nag depuis ba Pape Cheikh Diallo nekkee ci kaso bi ak léegi, mu ngi koy toppatoo di toppatoo ak njabootam. Moom Pape Cheikh mu ngay xam le ni ndékkeem ak reeram dara manqué wu ci, waaye tam la jëm ci ak njabootam, moom moomee nga xam ne moo di Viviane mu ngi koy doxal ca na mu weree. Waaye tam Viviane ngay feddaliwaat seen ab kóllëre ci ànd ba sincère ba nga xamante ne mu ngi ko doon ànd ak moom, maanaam daal visite yi mu ngay tegloo, waaye tam la war ca moom ca foofee nga xamante ne moo di ca kaso ba, moom moomee nga xam ne moo di Viviane mu ngi koy def ba mu mat sëkk. Mu mel ni Viviane ne la nga xamante ne moo ko fasale woon ak Pape Cheikh Diallo ba léegi mu ngi koy def, gannaaw Pape Cheikh dafa nekk ci ay jafe-jafe, maanaam daal dafa nekk ci loxol yoon ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne moom lañ ko téyee depuis mois de février ak léegi. Moom Pape Cheikh Diallo moomu daal mu ngay xam le ni Viviane seetaanu ko benn yoon, seetaanul tamit ak njabootam ak i parents, maanaam daal ay waajuram. Ba léegi si moom Pape Cheikh Diallo, Viviane nga cay def la war ak itam la war ca waa këram. Mu nekk la nga xam ne moom lañ mën a dippee gannaaw ba information ba tukkee ci kookee nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ma nekk en cellule. Gannaaw émission bu rëy ba nga xamante ni Bijou Ngoné sekkoon na ko ak ki nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf, démb Ndella gisaat nañ ko ci live ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed. Moom daal Ndella mu ngay wëy ci live yooyu, waaye tam mu ngay wër di wax ci coow li nga xam ne moo fi jaar, coowal pépinière yi nga xamante ne moom Ndella mënees nañoo jàpp ci gàttal ni daal coow la la muy bari bari. Nee na ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi nekkoon ci boobu le pépinière, ñenn ñi seeni papa moo jur seeni doom, waaye ñenn ñi seeni mag. Mu nekk mbir mu doy waar ak itam ay lien sanguin yu jigee jigee mooy waral ñoom ñooñu ñuy kii yeeg yooyu doom daal di ko koy jox. Waaye ka nga xamante ne moo nekkoon ak moom ca boobu le pépinière daal mu ngi xam ne ni doom yooyu nga xam ne Ndella mu ngi ko doon yor dafa nekk xale yoo xam ne dañ ko doon fay mu daal di leen di yor. Pépinière boo xam ne la fa nekkoon ëpp na lu toll ci 40 xale, xale yoo xam ne dañ doon yeewu di ñenn ñi yeewu di feebar. Muy mbir mu doy waar ci foofee nga xam ne moo di ca pépinière ba nga xam ne moom Ndella Madior Diouf daal dina koy yoroon. Coow li daal mu ngay wëy, waaye tam li riir maa ngay wëy ca moom moomee nga xamante ne ñëpp a ngi koy toppee ni dafa tëye woon ay xale ba noppi tam munu ca woon dara. Fallou fait des vidéos ak soxnaam soosee nga xamante ni moo di bébé Binta. Coow li bari na lool ci seen kaw gannaaw Fallou ba mu demee wutali ab compétition. Moom Fallou moomee nga xam ne ab influenceur bien aimé la, ñenn ñi ci Sénégalais yi nag apporté woon ay critique jëmale ko ko di xamle ni moom moomee nga xam ne moo di Fallou daal warul woon ñibbisi fi nga xam ne moo di réewum Sénégal. Waaye bébé Binta di leen xamal ne Fallou bi mu ñibbisee ak léegi moo yor la nga xam ne moo di ay doomam, waaye tam yor ka nga xamante ne moo di soxnaam di dimbali bi ay waajuram. Fallou appartement ba nga xam ne moom lañ dëkk moo koy fay, boole ko di leen dundal. Moom moomee nga xam ne nag moo di bébé Binta di leen xamal ne Fallou ngi waajal loo xam ne bis bu ko tegee ci table ji, Sénégalais ak yenn commentaire yu baree bari dinañ ko xaw a wàññi lool ci moom, ndax jàmbaar la, nekk ab influenceur boo xam ne daal ñëpp bëgg nañ ko te itam ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne bébé Binta daal dina koy yëkkati. Critique yi nga xam ne nag moo tukkee ca la nga xam ne moo di boobule compétition, ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Fatou mu ngay xam le ni compétition bu ni mel, Sénégalais yi waratuñoo nangu kenn dem di ci participer, parce que itam boobule compétition saa su ne ñoom ñoo ko organisé day bëgg ñu daal di yem si seen ab dëkk te ñoom duñu ko nangu benn yoon. Ñoo gagné bile compétition ba tax na Fallou moo gagné, ñu jox ko ak ñu ñàkk kaa jox yëpp, moom moo daal di gagné. Looloo nekk kàddu yi nga xamante ne moom bébé Binta daal dina koy yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ne moo organisé woon boobule compétition ba jëkkëram joojee nga xam ne moo di Fallou Thiam daal di cay dem. Sénégalais yëpp daal di stressé, waaye ñëpp doon ca jàppale bu baax a baax ngir loolee nga xam ne moo di boobule compétition mu daal di koy gagné. Moo taxit tey ba mu ko gagné wula gagné na ko, ñi ca yëkkati ay kàddu daal di bari lool. Moom Fallou Thiam nga xam ne génnoon na Sénégal ngir wutali boobule compétition. Fallou daal nekkoon na ca diwaanu États-Unis, ñibbi si waat ba mu takkee bébé Binta ba am ab tuut tànk boo xam ne ñu ngi koy wax Astou Thiam. Fallou ngay wéyal ay activité, waaye tam Fallou ngay wéyal la nga xam ne moo di métier influenceur ba nga xam ne moo koy teral. Ñu dem ak yéen ci ki nga xamante ne moo di njiitam réew bi di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga xam ne daal di nañu koy nommé président en exercice loolee nga xamante ne moo di CEDEAO. Moom moomee nga xam ne daal moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nañu koy nommé. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal africain yu bëree bëri ba ñu ko gisee, waaye sénégalais yu bëree bëri ñu ngi naan ko Diomaye si yàq ngaa tàqalikoo ña nga xamante ni ñoom nga doon àndal, ndax Diomaye am na la nga xamante ni moo di nomination gannaaw ba kookee nga xam ne moo di président de la République bi fi nekkoon di Macky Sall daal di ñibbee visite ba nga xam ne moom la fi amal loonu. Coow li daal di nay bëri lool ci géewu politique bi, ndax foo tourné ay mouvement yi ñuy daal di sos. Ki nga xam ne moo di Thérèse Faye daal di sos ab mouvement bu bees, waaye moom moomee nga xamante ni moo di Pape Mahawa Diouf tamit daal di sosaat la nga xamante ni moo di ab mouvement. Mu mel ni APR ñi nga xam ne ay leader lañ nekk ci kaw ñu ngay génn di sos seeni mouvement, waaye tam di taxawal la nga xamante ni moo di seeni projet. Démb dégg nañ ka nga xam ne moo di Pape Mahawa Diouf daal di yëkkati la nga xam ne moo di ay kàddu gannaaw ñooñee nga xamante Ay représentant wu Diomaye président la ñëwoon nañ ci bile activité, muy xam leen ni digganteem ak Mimi Touré dafa nekk diggante boo xam ne daf koy daal di assumer, ndax Mimi xaritam la, waaye tam Mimi ñoom ñaar ba ñu bokkee parti ak bi ñuy tàqalikoo yëpp ay xarit la, ñu ngi déggoo, ñu ngi gisante, ay xarit lañu. Loolu la daal di fësalaat niki démb ba mu wootee foofee nga xam ne moo di ca Feto 2. Moom moomee nga xam ne daal moo di Pape Mahawa Diouf daal dinay taxawal la nga xam ne moo di mouvement am, tuddee ko la nga xam ne moo di Racine. Sénégalais yëpp a ko déggandoo, ñoo ko gisandoo. Mu mel ni loolee nga xam ne moo di parti boobee nga xam ne moo di APR, bëri na ay leader yoo xam ne actuellement ñu ngi génn di sos la nga xam ne moo di seeni mouvement. Sénégalais yu baree bari tamit ñu ngay laaj lu ni mel lu ko waral ak itam lan moo xew ba ñoom ñooñee nga xam ne ay leader lañ, maanaam daal ay bopp lañ ci li nga xamante ne moo di APR, bokk ci kaw ak kaw ci tet yi, ñoom ñoo ngay génn di def la nga xam ne moo di ay sos ay mouvement yoo xam ne ay mouvement politique lañ, ñëpp di ko ràññee, waaye itam ñu def ko ay lancement yu am doole. Sénégalais yëpp a ngi toog nag di xaar lu ni mel fan la nar a mujjee, ndax ñoom ñooñee nga xamante ni dañoo bokk ci parti boobee nga xam ne moo di APR, ñu ngay génn di taxawal seeni mouvement. Jaaxal nañu baree bari, ku ci mel ni kookee nga xamante ni moo di Pape Mahawa ma nga xam ne mu ngay fësalaat digganteem ak ka nga xam ne moo di Mimi Touré. Sénégalais yaa ngi toog daal di xaar foofee fan la nar a mujjee. Est-ce que ñoom ñooñee nga xam ne dañoo sos seeni mouvement dañuy rejoindre li nga xam ne moo di Diomaye président gannaaw bu taxawalee la nga xam ne moo di ab parti politique am, wa ilaa dañuy resté fa nga xamante ne moo di APR? Daal dina yéeme guddi yi. Ginnaaw génn ko àdduna kookee nga xam ne goro la ci Daba Sey, ñu koy wax Adja Ndari Daba, mu nekk ku ràññeeku lool. Moom Daba Sey nekk ab chanteur sénégalais bien aimé, yaay ci kookee nga xam ne moo di Mor Mané, nekk ki nga xam ne moo di borom këram, moo daal di génn àdduna. Sénégalais yëpp di ko ko jal ba noppi itam di ko ko mastawu. Moom moomee nga xamante ne moo di goro ci Daba Sey, mu nga gaañoo fa nga xam ne moo di hôpital Idrissa Pouye, waaye itam ñu ngi ko yóbbu ca diwaanu Touba. Mu metti lool, mu nekk ki nga xam ne goro la ci ki nga xam ne moo di Daba Sey, nekk ab artiste sénégalais bien aimé, moom ak jëkkëram jooju nekk ci nit ñi nga xam ne dañoo ràññeeku lool ci réseau yi. Gannaaw loolu nag, arrestation wu doomi ki nga xam ne moo di Mame Matar Jamra, lu doy waar daal ci kookee nga xam ne moo di Mame Matar Jamra, nekk ki nga xam ne moo yoroon liste góor jigéen yooyee nga xam ne ñu ngi ko doon publier ba noppi itam doon leen ca jàpp. Moom Mame Matar Jamra ba nga xam ne doomam ñu ngi koy toppee loolee nga xam ne moo di drogue ak li nga xam ne moo di lesbienne, mu doy waar. Niki démb la ñu ko jàpp foofee nga xamante ne moo di ci ab appartement bu nekk ci VDN bi la ñu ko daal di teg loxo, moom doom ci Mame Matar Jamra ak ñaari Nigérien ak ka nga xam ne ab copain am la. Doy na waar ba yegg ca lool. Gannaaw arrestation wu ko ki nga xam ne moo di doomi Mame Matar Jamra jooju, Mame Matar nag daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko gannaaw ba ñu jàppee doomam ak réaction ga nga xam ne mu ngi ko am ca la nga xam ne moo di télévision bañ ko jëloon. Moom daal mu ngay xam la ni moom Mame Matar, képp koo xamante ni daal def nga lu dul yoon ba yoon teg la loxo, dañu lay teg ci yoon. Moom doomi Mame Matar Jamra joojee nga xam ne daal dinañu koy teg ci yoon gannaaw coowal la nga xamante ni moom moo di lesbienne ga ñu koy toppee. Doy na waar daal ba yegg ca lool. Mame Matar Jamra nee na bés bi nga xam ne moom lañ jàpp As Jonn, papay As Jonn bu ndaw di xaritam, da koo woo, ñoom ñaar ñu daal di waxtaan, mu daal di koy massaw ak ki nga xam ne moo nekk fa nga xam ne moo di Almalkiya, muy nit ñi nga xam ne daal séq na ak ñoom àdduna ba ñu jàppee seeni nit ci coowal góor jigéen li, da leen a woo ba noppi itam daal di leen di masaw. Moom Mame Matar Jamra nag, critique yi daal di nay bari lool ci moom. Ka nga xam ne moo di Cheikh Ahmed mu ngay teg ab audio boo xam ne daal mu ngi ko jëlee ca daal ni ko: yow Mame Matar, yaa ngi fàttaliku coowal góor jigéen li. Moom daal foo tourné ci réewum Sénégal, ku ca nekk nga cay yëy yàbbi, waaye sénégalais yu baree bari ñu ngay wax ci Mame Matar Jamra ak doomam joojee nga xam ne daal di nañ koy jàpp ci mbir yi la nga xam ne moo di lesbienne ak itam drogue. Doy na waar ba yegg ca lool. Noonee la ñu ko mën a jàppee gannaaw loolu ba mu siiwee ak léegi foo tourné ci réseau yi, ku ci nekk yaa ngay taf ka nga xam ne moo di Mame Matar Jamra, di ko yëkkati ay kàddu di ko ko jëmale. Est-ce que ki nga xam ne doom la ci Mame Matar Jamra waroon naa def lu ni mel ba ñu ko cay teg loxo? Doy na waar daal. Kookee nga xam ne doomi kilifa la, Mame Matar Jamra bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex borom ñaari tur yi, doomam yeewu nag ñu koy tuddee la nga xam ne moo di ci wàllum drogue ba noppi itam di ko laal ci wàllum lesbienne, mu nekk mbir mu doy waar ca kookee nga xam ne moo di doom ci Mame Matar Jamra. Ñu demee yéen ci divorce ka nga xamante ni moo di Fatou Mbacké. Soxna Fatou Mbacké ma nga xam ma ngay annoncé ab divorce am ci réew mi, maanaam daal réew mi yëpp foo tourné dégg ñu naan ki nga xamante ni moom moo di Fatou Mbacké daal dinay divorcé. Fatou daal daal dinay statut lu ni mel, daal di xam le ni daal génn na ca sëy ba nga xam ne ca la nekkoon. Doy na waar ba yegg ca lool. Moom Fatou Mbacké ma nga xam ne gannaaw ba mu duggee ca boobu sëy ak léegi, coow li daal dinay bari lool, li bës bi di bari bari daal xam leen ni daal couple boobee nga xam ni moom la nekkoon ak kookee nga xamante ni moom moo di fecckatub Amady Badiane boobu, doy na waar daal ba yegg ca lool daal. Boo leen bëggee dégg dëgg, noonee la ko Sénégal yëpp daal di waxee. Mu xam leen ni daal moom moomee nga xamante ni moo di Fatou Mbacké daal dinay jóge ci boobu le sëy. Mu ngi koy xamle nag à travers ses réseaux, mu ngi koy xamle sur TikTok ci live ba nga xam ne amoon na, waaye tam ca post ba nga xam ne moom Fatou Mbacké daal dina koy def, xamle ni daal moom tas na. Noonee la ko Sénégalais yëpp gisee, noonu lañ ko déggee, muy lu doy waar. Mor Thiam Géwël ma nga xam ne amal na safar gu rëy a rëy. Moom Mor Thiam Géwël am na guddi goo xam ne daal ak cant la ko daal di tuddee, daal di def ak safaram. Mor Thiam Géwël moomee nga xam ne organisé na safar gu rëy a rëy, képp kuy artiste sénégalais bien aimé daal di fay teew, waaye tam ñu gis ay animateur ak tant d'autres ñëpp daal di koy ñëwal Ànd ci ak ambiance totale ci Mor Thiam Géwël mi nga xamante ni dafa bokk ci gongomaan yi nga xam ne réewum Sénégal dañu koy waxtaanee. Moom daal daal dinay amal la nga xamante ni moo di ak safaram. Safar ga nag cant gu neex la daal di mujjee ak kookee nga xamante ni moo di Mor Thiam Géwël, nekk ab chanteur sénégalais bien aimé, mu woote woon loolee nga xamante ni moo di cant gu rëy, def ko ak safar nag ci 2026 bi. Sénégalais yu bare bare daal dinañ fay teew, waaye influenceur ak ay artistes sénégalais bien aimé teewal ko. Moom Mor Thiam Géwël moomee nga xamante ni dafa bokk ci ñi nga xam ne saay bu yuuxoo ci géew ñu baree bari ci ansam dañuy daal di bég lool. Moom Mor Thiam Géwël, gannaaw ñëw ba mu ñëwoon fii ci réewum Sénégal, ko kee nga xam ne moo di Marème Faye Sall daal di tàggoowaat wutaliwaat ca diwaanu Maroc, gannaaw ay fan yi nga xam ne def na ko fii ci réewum Sénégal. Moom Marème Faye Sall mu mel ni ñu bég ci lu ni mel daal di nay bari lool. Moom moomee nga xamante ni nag moo fi nekkoon première dame, gannaaw ba mu yëgsee si réewum Sénégal ak léegi, la mu def ci ay cas social kenn xamul nu mu toll, ndax itam bés bi nga xam ne moom la fi dugg ba léegi, moom bu xëyee nit ñi dañuy rang ca buntu këram ngir daal di koy gis. Waaye tamit ñuy félicité kookee nga xam ne ab militant wu Pastef la di wuyoo ci Pape Ablaye Touré. Moom Pape Ablaye Touré daal di nay def la nga xam ne moo di takku soxna, maanaam daal ay xayri daal di nay jukko ca kookee nga xamante ni moom Pape Ablaye Touré. Moom daal daal di nay am loolee nga xam ne moo di soxna, ñëpp di ko ñaanal. Mu takk nag ab militante boo xam ne mu nga nekk foofee nga xam ne moo di Pastef, di wuyoo ci turu Khady Touré, ñëpp di ko ñaanal ba noppi itam di ñaan sëy boobu ànd ak barkeel. Aw noyat ba xew foofee nga xamante ne moo di ca géej googee nga xam ne moo di Voile d'Or. Voile d'Or la daal di xewee. Ab xale bu góor boo xam ne atam mu ngi toll ci 17 ans, 17 ans képp la daal di am ba mu ñëwee fii ci réewum Sénégal. Gannaaw loolee nga xamante ne moo di Canada ga mu nekkoon, mu ñëw vacances fii ci Sénégal. Ba mu ñëwee nag itam, moom la jël la nga xamante ne moo di ab yoon dem foofee nga xamante ne moo di ca géej ga. La waral nag mu daal di fay dem, dafa demoon ci kër kookee nga xamante ne frère am la dëkk ca Hann Bel-Air. Hann Bel-Air la grand frère am boobu daal di dëkk. Moom moomee nga xam ne daal dinay ñàkk bakkanam ci géej googee nga xam ne moo di Voile d'Or. Gannaaw ba sapeur yi daal di yëgsee daal, moom lañ ko génne. Moom xale bu góor bi nga xamante ni mu ngay wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Cheikh Mountakha Ndiaye. Moom Cheikh Mountakha Ndiaye mi daal di ñàkk bakkanam gannaaw noyade bu metti ba nga xam ne moom la def foofee ca Voile d'Or. Mu nga am at yu toll ci 17 ans képp. Xale bu ndaw la daal moo ñëwoon foofee nga xam ne moo di ca géeju Voile d'Or ba daal di fay ñàkk bakkanam. Doy na waar ba yegg ca lool ci jeune boobee nga xam ne daal dina ñàkk bakkanam ca Voile d'Or. Metti na lool daal. Gannaaw ba mu labee ca la daal di ñàkk bakkanam, muy lu méttee métti. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, gannaaw coowal góor jigéen li nga xam ne depuis février ak léegi ku nekk nga cay yiy yàbbi. Ka ñu yóbbu woon nag defal ko ab audition, muy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Kader. Kader mi nga xamante ne nag mu nga nekkoon foofee nga xam ne moo di ca Sen TV. Ni ki tey nag amoon na la nga xam ne moo di ab audition am, jàkkaarloo ka nga xam ne moom moo di juge d'instruction ba, moom moomee di Kader. Gannaaw ba ñu koy toppee mbiri borom ñaari tur yooyee nga xam ne mooy l'affaire de Pape Cheikh Diallo, ba léegi mbir yaa ngay law. Moom Kader mu ngay soog a dem janook ka nga xam ne moo di juge bi, muy mbir mu doy waar. Après des années, tey la ci décidé ngir wax. Moom moomee nga xam ne moo di Abiba. Abiba ma xam ne ab artiste sénégalais bien aimé la doon def la nga xam ne moo di way. Moom Abiba, gannaaw ba mu jëlee décision wu jël loolee nga xam ne moo di voile, maanaam daal di voilé wu, bàyyi complètement lépp loo xam ne dafa dem ci wàllum caaxaan. Moom Abiba daal di muuru ba noppi itam daal di supprimer lépp loo xam ne ay vidéo la nekkoon ci YouTube bi, ak itam yooyu vidéo ya nga xam ne da ko defoon mu nekk ay clip. Moom moomee nga xam ne artiste bien aimé la woon daal di bàyyi lépp loo xamante ni dafa doon nekk mbiri àddina, daal di concentré wu ci ay mbiri boppam. Maanaam daal gannaaw ba mu jëlee loolee nga xam ne moo di voile daal di koy teg ci boppam ak léegi, moom Abiba nee na oyofte gi nga xam ne moom la yëg ci biir xolam, moom ak Yàlla rek ko xam. Te itam li nekk ci muuru moom moo di da ngay am li nga xam ne moo di paix intérieur. Moom moomee nga xam ne daal ab artiste sénégalais bien aimé la nekk, ki nga xam ne moo di Abiba daal di bàyyi lépp loo xam ne ab carrière musicale la, daal di wéyal la nga xamante ne moom moo di ay mbiri boppam. Moom Abiba, gannaaw muuraay ba ak léegi, moom kenn gisu ko woon, kenn gisu ko woon ci réseau yi, ñëpp doon ko gis ak kolam googu. Waaye tam muy wéyal la nga xam ne moo di ay activité am, kenn déggu ko woon ci dara. Abiba daal di def ay révélation, xam la ne daal depuis ba mu jëlee la nga xam ne moo di décision muuru, fa la jaaree daal di bàyyi lépp ba noppi itam génn ci lépp loo xam ne dafay dem ci wàllum musique, daal di concentré wu ci mbiri l'islam, maanaam daal mbiri diine kese la nekk moom Abiba. Looloo waral mu gën a won ginnaaw loolee nga xam ne moo di am musique, ba noppi itam supprimer lépp luy photo ak vidéo yoo xam ne daf ko defoon ci YouTube bi, jëmale ko ci li nga xam ne moo di ci chanson yi nga xam ne daf ko defoon mu neex lool, sénégalais yi daal di koy bëgg. Ba tax na ci plateforme bu mënti nekk rek clipam nekk fa, daal dina koy supprimer. Lépp loo xam ne daal woyoon na ko moom, daal dina koy supprimer ci YouTube bi. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne daal dina koy génne gannaaw ba muy def boobu le live TikTok. Sénégalais yu baree bari nag ba ñu ko gisee moom Abiba, ñu nga naan Abiba bi mu muuroo ak léegi ñu ngi koy soog a déggat mu daal di yëkkati yooyu le kàddu. Fallou moomee nga xam ne dafa demoon ci ab compétition, ba mu ñëwee ak léegi nag Fallou mu ngay soog a def ab vidéo di xamle daal askanu Sénégal que ni mu ngay baalu ñëpp ak gannaaw ñenn ñi dañoo concentré woon lool ci boobu le jeu, ba noppi itam doon ko ñaanal, ñenn ñi tapoter, ñenn ñi di like, di partager ay vidéo. Mu nekk loo xamante ni daal da koo rafetlu lool, ba tax na muy baalu àq képp kuy sénégalais, waaye Di leen jaajëfal ci sa cawarte gi nga xam ne moom la Sénégalais yi amoon ba mu demee defi boobu le jeu la woon rek. Moom moomee nga xamante ne moo di Fallou fait des vidéos. Révélation yo ci jóge nag mooy kàddu yi nga xam ne bébé Binta daal dina ko yëkkati gannaaw ba mu meree lool ci Fallou ñibbisi bi mu ñibbisi, ñenn ñi di ko ci ŋàññi, di yëkkati ay kàddu, mu ni leen États-Unis ga ngeen nekk nekkee wala fa lu dul yàngoo ak itam di jaay ci restaurant yi, looloo nekk la nga xam ne moom ngeen fa nekkee. Moom bébé Binta kàddu yooyu la daal di yëkkati, daal di leen di xamal ni daal jëkkëram mu ngi ci jàmm ak salaam, ndax itam mu ngi ci ab appartement bu baax daal di fay dëkk. Ñenn ñi itam daal di stigmatiser ki nga xam ne moo di Fatou, naan ko yow moomee nga xam ne yaa di Fatou Ndiaye, da ngay dem nga wuti doom. Fatou Ndiaye itam di leen xamal ne am na la nga xam ne moo di doom, ndax bébé Astou moomee nga xamante ne bébé Binta moo ko daal di jur, doomam la. Ba noppi itam bébé Binta tourné daal di ko koy ndeyale. Donc itam loolu nga xam ne moo di yenn Sénégalais yi nga xam ne dañu koy jàpp di ko stigmatiser, ñenn ñi di xool fan lañ ko mën a jaar pour atteindre la nga xam ne moo di faiblesse am, naan ko yow Fatou, demal nga wuti loolee nga xam ne moo di doom. Moom Fatou moomee nga xam ne ab influenceur sénégalais bien aimé la, di sëy ak artiste bu mag a mag boo xam ne moom moo di Bastoun, ba tax na sénégalais yëpp daal di koy nawloo lool, daal di koy bëgg, moom moomee nga xam ne moo di Fatou Ndiaye. Ñu tëjee ko ak jugement wu kookee nga xamante ne moo di Jérôme Bandiaky. Bandiaky daal nekk na ku ràññeeku lool, nit ñi gën ko xam ci tur boobee nga xam ne moo di Sniper. Ñu ngi ko jàpp daal ay at ci ginnaaw, gannaaw loolee nga xam ne moo jëmoon ci wàllum ay armes yoo xam ne dañ ko gisoon ci moom. Moom daal di nañ koy jugé ni ki tey, daal di koy tëj lu toll ci 6 mois de prison. Moomee nga xamante ne moo di Jérôme, ñu ngi koy toppee loolee nga xamante ne moo di arme ba mu yoroon te amul woon loolee nga xam ne moo di autorisation. Moom moomee nga xam ne moo di Sniper, gannaaw coow li la muy bari lool, coow lu baree bari ci Sénégalais yu baree bari nag itam toogoon di ko xaar ak ko kii nga xam ne frère la ci ancien ministre boobee nga xam ne moo di Doudou Ka, nit ñi xam ko ci tur boobee nga xam ne moom moo di Sakouri Ka. Ñoom ñaar ñëpp daal nañ leen di jugé ni ki tey foofee nga xamante ne moo di ca tribunal grande instance boobee nga xam ne moo di ca Ndakaaru Njaay. Moom moomee nga xam ne daal moo di Jérôme, mënees nañoo jàpp ne dina tëdd lu tollaat ci 6 mois de prison. Ñu tëjee ko ak vidéo yi nga xam ne mu ngay circuler ci kookee nga xam ne moo di Adji Sarr. Adji Raby Sarr daal dinay def ay vidéo ba noppi, vidéo yaa ngay circuler, ku nekk di ko gis ci réseau yi. Waaye tam ñu baree bari ci Sénégalais yi ñu ngay commentaire naan ko: "Adji, xanaa xamoo balaa ngay dem ay nit ñu baree bari dañoo daal di ñàkk seen bakkan gannaaw loolee nga xamante ne moo di coow li nga xam ne yow Adji yaa ko créé woon fii ci réewum Sénégal." Doy na waa daa ba yegg ca lool. Moom Adji Sarr daal mu ngay wane waat boppam ca la nga xamante ne moom moo di ca foofee mu nekk. Moom Adji defaat ay vidéo ba noppi tam daat koy posté sur les réseaux, ñëpp daal di koy gis, déggandoo ko. Ñenn ñi itam bañ gisee yooyu la vidéo, ñu ngi ko doon partagé, ñenn ñi daal di koy dugalaat loolee nga xamante ne moo di seeni compte. Am na ñoo xam ne nag ay commentaire la ñu yor loolee nga xam ne moo di seeni clavier di ko wax lañ koy wax. Moom moomee nga xamante ne moo di Adji Raby, influenceur li nga xam ne yëngal na réewum Sénégal. Ci influenceur yooyu la ñuy desandi gannaaw loolee nga xamante ni moo di kaddu yi doy waar ya tukkee ca kokee nga xam ne moo di ca Adamo ak tant d'autres yi nga xam ne dañ ni métier influenceur la ñu daal di yor, te influenceur bi dafay daal di fay leen di. Loolu nag mooy gannaaw ba Fallou Thiam wutalee loolee nga xam ne moo di boobu le concours. Gannaaw concours ba ak léegi, coow li daal di bari lool, ñu jëmale ko ci loolee nga xam ne moo di waxi influenceur yi ak itam coow yi nga xam ne da cay daal di tukkee. Fallou Thiam ma nga xam ne demoon na ca jeu boobu, ba mu demee nag coow li daal di bari lool ci réseau yi, ku ca nekk di yëy yàbbi. Gannaaw loolu nag ba mu ñibbisee, coowal influenceur yaa ngay law ba teq kookee nga xamante ne moo di Jaara. Jaara nag nekk soxna ci kookee nga xam ne moo di Lok Bomb. Lok Bomb nag di ku ràññeeku lool ci influenceur sénégalais, en même temps mu nekk ab artiste boo xam ne dafay jouer ci série sénégalais yi, daal di ràññeeku lool. Moom moomee nga xam ne daal moo di Jaara, ab sëyam ak kookee nga xam ne moo di Lok Bomb, sénégalais yu baree bari ñu ngay dute te itam di laaj est-ce que sëy boobu mu ngay dox ba léegi, ndax itam moom moomee di Jaara dañoo gis ci page am gisatuñu benn yoon vidéo ya nga xam ne daf ko bokkoon ak kookee nga xam ne moo di Lok Bomb. Te tax na ñenn ñi nee nañ donateur yi nga xam ne ñooy nekk ci réseau yi di leen jox loolee nga xam ne moo di gaynde yi, ay influence yu bon la ci seeni ménage. Doy na waar ba yegg ca lool. Gannaaw loolee nga xamante ni daal moo di coowal influenceur yooyu di law, kon itam ñu baree bari daal ñu ngay xel ñaar ci Jaara moomee nga xam ne da doon sëy ak Lok Bomb. Est-ce que sëy ba mu ngay dox ba léegi wa ilaa est-ce que ñoom ñaar ñu nga nekk ca boobu le sëy? Ndax itam di duti di baree bari, noonu la Sénégalais yu baree bari toogee di xaar lu ni mel, gannaaw ba kookee nga xam ne moo di Adamo daal di yëkkati ay kàddu xam le ni ki nga xamante ne moo di Jaara mu ngi ca sëy ba war a nekk fa. Waaye itam tapoté ak itam partagé yi nga xam ne ñoom la ñuy nemmeeku ci réseau yi, ndax 24 heures sur 24 xale yu jigéen yi xale yu góor yi ñu ngi ci bile jeu ngir am loolee nga xam ne moo di xaalis. Xëyuñu gontuñu, seen métier yëpp mooy tapoté ak itam toog ci live yi. Nee nañ nag loolee nga xam ne moo di influenceur du métier, ba tax na ñoom ña ca nekk ñëpp coow li daal di dalandoo seen kaw. Adamo daal yàq na leen lu mel ni keteme. Adamo wax na leen wax joo xam ne daal Sénégalais yëpp a nga toog, ku ci nekk daal di dékk sam nopp, daal cay ànd ak njàqare, ndax ñoom ñooñee nga xam ne dañuy woote influenceur ci réewum Sénégal, ñenn ñi amuñu benn métier bu mooy di def ay vidéo ak yooyu la live, ñuy tapoté tey partagé ak itam am ay donateurs yoo xam ne dañ leen di may ay cadeau. Looloo nekk li nga xam ne ñoom loolu la ñuy def ci réseau yi. Ñenn ñi nag ci Sénégalais yi ñu ngi koy ŋàññi ba noppi itam di ko ñaawlu, naan métier influenceur mënul yor benn soxna. Ba tax na ñoom ñooñee nga xam Ne dañoo nekk ay influenceur nag taxaw nañ ngir défendre lu ni mel. Ku ci mel ni kookee nga xamante ni moom moo di Kumbista Wali, ñaareelu Wali, mu ngay xam le ni daal loolee nga xam ne moo di métier TikTok, li waral lu ni mel nag mooy que ni sénégalais bi dafay daje ak yow naan xoola kii lan la ko TikTok defar ak itam fan la mujjee ak influenceur bi mu doon. Ba tax na ñoom ñëppay rey seen bopp ci lu ni mel. Nee na ñoom ba ñuy tappate ak ba ñuy like du tey. Ba tax na jëkkër sax bu la ca fekkee ngay wéyal lu ni mel waru la caa tere, ndax itam ci tappatee ak like partagé ca la la daal di fekk. Kon itam bu la takkee coono boobu war na caa mën a bañ a am, maanaam daal coow ak itam lu ni mel war naa mën a bañ a am seen diggante. Gannaaw émission ba xam ne mu ngi la doon séq, nee na moom TikTok da koo daal di teral, lépp lu mu am ci àdduna ci TikTok la ko daal di amee. Gannaaw ba mu nekkee ci TikTok bi jaay ak léegi, ma nga cay gis boppam bu baax a baax. Mu nekk ab influenceur bien aimé boo xam ne kenn déggu ko ci dara, muy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Kumbista Wali. Tax na ñoom influenceur yu baree bari daal yëkkati seeni kàddu di xam le ni daal kàddu yooyu Adamo daal di yëkkati nee nañ safu leen, ndax Adamo amul kum ràqalul fii ci réewum Sénégal. Ràqal ba mu leen ràqal ak itam kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati jëmale leen ko ñoom influenceurs yi, lu mu ñaaw wala lu mu metti nee na safu leen, ndax itam Adamo dafa nekk koo xam ne foo ko fekk mu ngay wax ci nit ñi. Waaye tamit loolu mu wax ci influenceurs yi, sénégalais yu baree bari dañu koo rafetlu ba noppi itam daal di dëgg la, ndax itam boo demee ba nekk góor yàlla yor la nga xamante ne moo di say compte, mën nga caa jaay baa nga jënd, waaye laa nga seeti métier di ko def moo gën saay boo xëyee nga dëngalu ci li nga xam ne moo di TikTok bi di partager te itam di bëgg a rey nit ñi ak itam donateur yi nañ la may loolee nga xam ne moo di ay fleur wa ilaa nurus wa ilaa gaynde. Looloo ñoom ñëpp ñu teg seeni téléphone di tapoter te itam di partager yi la live. Ñoom daal coowal influenceur li daal dina yëngu lool fii ci réewum Sénégal. Ñenn ñi tamit ñu ngi koy rafetlu, ndax itam nee nañ grâce à yenn influenceurs yi tax na liggéey boobee nga xam ne moo di njaay njënd ci TikTok bi gën a yomb ba noppi itam gën a efficace. Ñenn ñi tam daal di koy ñaawlu, daal di xam le ni loolee nga xam ne daal moo di loolee di influenceur du métier dara, te itam dafa dem ba dafa yàq lu baree bari ci réseau yi, tax na ba moo jur la nga xam ne moo di tayyel ci xale yi. Moo tax ñenn ñi daal di fi ñaak nangoo tuñoo liggéey, jël seen àdduna yëpp daal di koy dëpp ci li nga xamante ne moo di ci TikTok bi. Añu ñu réeruñu, waaye tam nekk ay nit ñoo xamante ni foo leen fekk ñu ngay jëm di créer ay créateur de contenu nag dafa am ci TikTok bi ak ñoo xamante ni dañuy wéyal la nga xamante ne moo di métier influenceur. Ku xewle daal di leen di woo, ñu ñëw daal di filmer, dugal ci seeni plateforme, nit ñi daal di koy gis, mu nekk ay vidéo yoo xam ne dafay daal di viral ba noppi tam ñëpp di ci waxtaanee. Tax na ñoom ñoo ñee nga xam ne ñoo di influenceurs yi daal taxaw nañ di défendre seen bopp ci kàddu yooyu nga xam ne Adamo daf leen ko daal di wax. Ñu xam le ni daal seen métier la ñu yor te itam li ñuy def noblesse la. Tax na kàddu yooyu nga xam ne daal ñu ngi koy yëkkati di leen ko dëdmal nekkul benn yoon loo xam ne daal dina leen di saf benn yoon. Naqar gu rëy la ci sénégalais yu bare bari daal di àndal ginnaaw bi coow loolu jugee ak léegi. Ñenn ñi ci seeni jabar daal ñu ngay xam ne daal seeni jëkkër ñoo yor seeni kër, même bu dee ay influenceur lañ wa ilaa ñenn ñi naan loolu du métier, wala ay góor du ñu nekk ci TikTok bi di fecc, des fois ñu lay sotti nen, des fois lu nekk ñu di la ko sotti, mu nekk ay jeux yoo xam ne daal jeux yu doy waar la. Sénégalais yu baree bari di ko ŋàññi, ndax doomi Sénégal ku ko xam-xam ko ci daan dooleem ba noppi tam nangoo sonn lool. Waaye xale yu góor yi léegi si dañoo juddu rek daal di fi ñàkk, jël seen vie yëpp daal di koy dëpp ci TikTok bi, nangu wuñu benn yoon ci loolee nga xamante ne moo di lu leen mën a sonal. Xale yi jigéen yu baree bari daal di teg seeni sëy ndax loolee nga xamante ne moo di tapoter, liker et partager, maanaam daal nekk ci live TikTok yi suba ba ngoon jot, kenn ku nekk ci sénégalais yi di la liker waaye itam di la partager. Loolu moo la gënal foofu nga toppatoo kookee nga xam ne moo di sa borom kër. Doy na waar daal ba yegg ci lool ci lu ni mel. Ba tax na looloo xewoon ci diggante influenceurs yi ak coow li fi jaar, waaye itam ci diggante Adamo ak ñooñu nga xam ne ñoo di influenceurs yi daal dinay doy waar ba ñenn influenceurs yi daal cay gis seen bopp lool.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu.